Ay ca mbokk yi, yeewu leen ndax jàmm. Mu mel ni réew mi nag jaxasoo na lool, yëngu na lool ci wàllum politique. Gaaya naan mbaa duñ fi def élection présidentielle anticipée, ndaxte daal c'est inévitable. Loolee nag kaka doon wax sax nee nañu nag Ousmane Dione moom daal lam ca teg daal mooy que ni nag mbir mi daal xew ci réew mi nii ab guerre ouverte la, te nag au plus haut sommet de l'État la dox ci diggante président de la République, son excellence, ak kii di son premier ministre Ousmane Sonko. Te nag nee na c'est pas sur le point de connaître une issue heureuse, maanaam daal waxtaan ba juboo fi mu ne amu ci, dañuy lëre askan wi. Te it jamono ji mënees ci ñoo waxtaan ba daal di jiboo. Li wër ba wër daal mooy ca nag front la ñu jëm, daal di affronté wu ji, ndaxte daal problème bi c'est plus profond que cela. Nee na nag en réalité ñi nga xamante ne si nag ñooy peuple bi ñoo nar a subir li nga xamante ne si mooy les conséquences de la très mauvaise organisation de l'élection présidentielle 2024, nga xamante ne si ni nag choix wu candidat bi ak ko def rek di ab chef de parti ay conditions nébuleuses la woon. Ñu considéré que ni nag grave révélation de kii di Ousmane Sonko ci déclaration bi nga xamante ne si publié na ko ci presse bi rek. Loolee wundu na ni que nag daal pacte boobee ñi nga xamante ne ñoom ñaar ñoo ci daal di engagé woon bañ nekkee fële ca prison ba nekkatul lu kii di président Diomaye Faye di respecté. Te nag kii di El Malick Ndiaye moo leen ñetteeloon. Jamono ji daal nee nañ nag peuple bi daal moo war a nag daal di édifié wu. Fi mu ne daal nit ñi jaaxle nañu lool ci li nga xamante ne si nag mooy suite des événements. Ñu ngay xaarandi rek, laataa ñuy xaarandi nag coowal virement suspect lu ëpp 4 milliards. Ab benn frère ci Farba Ngom taxaw na ca kanamal juge ba. Nee nañ daal virement suspect boo am bopp 4 milliards, 4 milliards yu toftal ab benn frère, waaw, rakk ci kii di Farba Ngom taxaw na nag ca kanamal juge ba, ca kanamal doyen des juges, ndaxte daal frère ya nga xamante ne si nag ñooy député maire bu Agnam, ñoom ñooñee nag dañoo daal di nekk depuis semaine bële ci wàllum justice. Nee nañ nag Ismaïla Ngom la ñu ko doon wax, ñu fas yéene ko rek entendre, wala boo ko jot nañu ko entendre ñi ki démb ci vendredi 21 novembre, ginnaaw bi nga xamante ne si rek entendre nañ kii di Birane Ngom ci lundi 24 novembre, wala nar nañu ko entendre ci lundi 24 novembre. Loolee L'Obs nag di wax ne nañ ñoom ñooñu sous bracelet électronique la ñu nekk depuis 20 mai bi la ñu weesu. Ñoom ñaar ñëpp nag dañu leen a daal di woo ngir nag accusation yu grave: association de malfaiteurs, complicité d'escroquerie sur les deniers publics, blanchiment de capitaux, abus de biens sociaux. Yooyu yëpp dañu leen koy toppee, ñoom ñaar ñooñee di ay rakk ci kii di Moustapha Farba Ngom. Loolee nag la ñu leen di toppee. Ba tax na nag depuis 20 mai dañu leen a takkaloon bracelet électronique, parce que daal ñeenti ci ay milliards yu nga xamante ne si daal nañu ko jaarale jaaxal na askan wi lool. Loolee moo tax nag waa CENTIF daal di leen di tabb ci ab rapport ba pare it waa pôle judiciaire financier daal di leen di woo, doyen des juges. Fi mu ne nii nag moo ngay xaarandi rek lu leer lu nga xamante ne si mënees na leen a génnee ci li nga xamante ne si rek mooy alalu réew moomee. Ana fan la ñu ko dugal? Daan ndaam dañ koo saax saaxeem, daañ koo dencam, lu ñu ko def. Loolu yëpp nag daañu ci ñëw buñ ci amee rek lu gën a leer. Nee naa leen nag dëkk baa nga yëngu ci langu ko politique gi. Buñ ca desandee ba léegi, kii nga xamante ne si ni nag mooy avocat ba nga xamante ne si ni nag moom la ñu doon wax naan Juan Branco, nekkoon avocat franco-espagnol bu Ousmane Sonko, dugg na ci mbir yi. Nee na daal mbir yi fi mu toll nii, je préviens solennellement d'une trahison que tout semble annoncer. Waaw, nee na daal yëf yi fi mu toll nii, bu ñu moytuwul daal mbirim trahison la rek. Nee nañ nag ci cadre lutte de pouvoir de fratricide, nee na nag la tentation sera donnée aux détenteurs de la magistrature suprême d'activer les leviers qui hier tiraient sur les siens pour demeurer alors plus rien ne pourra faire pour l'éviter. Maanaam daal fi mu ne nii ci nag guuta gi dëgg la ñu daal di jëm duñu ootuwul diggante kii di président Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Mënees na bañ a rafet ci ba faaw ñu rafet ci nag njort ba joon yàllay tey. Waaye daal tension ya nag ca noonee mu ngay continuer, ndax kii di Fadilou Keita mu ngay koñe Mimi Touré di ko mbëkk ci miir wi. Waaw, Fadilou Keita nag la mu ko wax daal, nee na ko nag rapport sur la gestion du CES nga xamante ne si épinglé nañu ko kii di Mimi Touré, épinglé ci kii di Idrissa Seck. Mimi Touré nag moom mi nga xamante ne si moo doon wëyandal affaire u Xabre ak kii di Karim Wade, moom moomee nag dafa war a dem ca kanamal justice ak dignité, dañu ko war a daal di déglu dignement. Waaye daal maanaam mën naa ànd ak dignité mu daal di dem, waaye fi mu ne nii daal talu na fee war a nekk di defi leneen lu dul li nga xamante ne si rek mooy lii muy daal di def nii. Ñu jàpp ne nag mooy lëbëje li nga xamante ne si rek mooy réew mi. Waaw, jàpp nañ ñi Mimi ak Aïda Mbodj ñoo bëgg a lëmbëjee réew mi, ndax da daal Ousmane Sonko ak Diomaye ci loolee la ñu d'accordut. Mu mel ni nag loolee moo di yëf yi. Waaye nag coordination des cadres de Mimi tamit, ñoom ñooñee tamit daal di nañu jëlaat kii di Fadilou Keita, mbëkkat ko ci miir bi rek, dank ko fañ la jël jox leen, ñoom it ñu jël dank rek daal di koy jox. Lañ ko wax nag mooy que ne nag calomniateur la, maanaam nag.
Day inventé, di sosal nit, soskat la. Ba pare it dafa incompétent, ba pare it dafa bëgg buzz, bëgg tur, moo tax muy burlu ci li nga xamante ne si rek mooy coow li. Nee na ko nag kii di Mandiaye Ndiaye moo wax lu ni mel ca Vox Pop, naan ko nag moom réew mi Thiès Ouest la bokk, naan ko nag yow yaa nekkoon nag Mimi Touré ba nga xamee ni que ab rapport pourtant épinglé na ko, mais yéen ñëpp yéen ci àndoon, ba pare nga ni pat ak moom. Kon nag yow mi ab complice nga, maanaam daal wàllum xeex pouvoir rek moo la ñoroon. La Linguère de réew mi moom moomee nee na Fadilou Keita, le non-lieu d'Idrissa Seck et les condamnations de son leader Ousmane Sonko. Coow la daal nee na fa kuru fi mu toll nii. Waaw, mama nag du projet nee nañu nag brisé na le silence, génn na ci pat pataral ngam nekkoon nag daal di yëy yàbbi muy Maimouna Dièye. La mu wax daal mooy que nag Sonko ak Diomaye nañu ànd di préserver li nga xamante ne si mooy tandem bi, waaye tit bu ñu mës a bàyyi benn yoon. Nee na nag jamono ji daal fii lii nga xamante ne si mooy peuple bi dañu leen a soxla, ñoom ñaar ñëpp soxla wuñu benn yoon li nga xamante ne si rek mooy ay giita ngans ak ay giila waale, ndaxte daal la ñu dund dafa métti lool. Nee nañ nag dund nañ fi situation yu métti métti. Nee nañ nag te boobu ba tey ñu ngi ànd dignement, ànd ak dignité, nañu préserver li nga xamante ne si mooy unité bi nga xamante ne si rek mooy ñoom ñaar di ànd ngir vision d'un Sénégal de paix et de prospérité. Loolee la leen wax. Juan Branco, wax naa leen ko léegi, nee na daal yëf yi boo ootul daal mënee sëtu la rafet, waaye daal lu ci am daal ci ay mbir daañu ci ñëwaat ba mu gën a leer. Ba tey sax nag ci ay xibaar, nee nañ daal waa jile jàpp yaaja la def dóor ba mu ni waalee, te yaaja nag dafa daal dee feebar. Loolee Mbuur la xewee. Ba pare nag daal di ko bëggoon a xoj pour ba mu fatt. Ndax lan? Ndaxte daal moom moomee nag dafa ne daal yaaja repas ba mu ko may dafa matul, maanaam daal yaaja daf koo tibbaloon añ, maanaam daa wàccoon wala daa génn ñëw daal, nee na añ ba daal daf koo xeeb, ba tax nag mu jàpp yaaja, te yaaj daa feebar, dóor ko ba mu ni waalee. Ba pare nag daal di jël li nga xamante ne si mooy as mbir rek ne dafay xoj yaaji pour nag na yaaji fatt daal di dee. Loolee daal moo am fële nag ca Mbuur. Lu ci am ci ay mbir daañu ci ñëw ba mu gën a leer. Coow wala yëf yi ba tey nag, ab escroquerie bu miti miti daal di am ci réew mi. Cybersécurité wala cybercriminalité ñoo démantelé vaste réseau d'escrocs boo xamante ne si ne nag la ñu escroqué askan wi toll na ci ëpp wala lu ëpp 338 millions ci suñu ay koppar. Division spéciale de lutte contre la cybersécurité ñoo découvrir lu ni mel. Nee nañ daal enregistré nañ nag lu ëpp 40 plaintes depuis 2022. Enquêteurs yi nag mujj nañoo daal di identifier ñi nga xamante ne si rek ñooy defkati ñaawteef yi ci wàllum série d'arnaque yi nga xamante ne si rek ñu ngi koy def. Nee nañ ñaar ci ay doomi aadama jël nañu leen nag daal di leen di déféré fële nga xamante ne si ni rek mooy ca brigade, ndaxte daal ñoom ñooñu lu ñu leen di toppee nag escroquerie en bande organisée, waaye tamit dañ leen di toppee blanchiment d'argent ak usurpation d'identité. Nee nañ nag éléments yi njëkk daal di génne, am na benn waay bu nga xamante ne si moom ab handicapé la, moom kese rek perte na ci lépp 1 million wala 101 million ci suñu ay koppar. Daanaka rek moom lañ ca gën a nag daal di nax ba mu bëgg a dee. Ñoom daal dañu doon def daal mooy seen mode opératoire mooy que ne nag dañ lay contacter via WhatsApp wala ñu contacter via email, naan la que ne nag dafa am benn proche wala benn ancienne camarade de classe bu ñu la xamal wala daal yu ni mel la, wala ku la xam moo ñu boole, affaire yooyu noonu. Après rek ngeen commencé di waxtaan. Bu ngeen waxtaanee nag, ñoom ñooñu liñ lay wax mooy que ne nag plante ak graine médicinale africaine la ñu daal di soxla, maanaam ay moringa wala ay argan wala ay yeneen ak yeneen yoo xamante ne si nag dañ koy yóbbu ci laboratoire étranger yi. Bu ko defee yow da ngay jël yooyee di leen yónnee wala di jënd di leen yónnee wala ngay yónnee sax sa xaalis. Ci noonee daal la ñu koy def ci ay via transfert d'argent, ngay def ay versement répété, di def ay versement répété. Ci noonee daal yëf yi nag di mujj ci koppar gu baree bari nag daal dee cay deñ na. Ba tax na nag ñoom ñooñee daal plainte ya bari na lool, lañ ca nax ci ay doomu aadama bari na. Waaje la ma leen ca wax nax nañ ko lépp 101 millions de francs CFA ci suñu ay koppar, muy def ay virement répété rek. Ba tax na fi mu ne nii nag jàpp nañ ñi nga xamante ne si ñooy def kati ñaawteef yi. Ndekki réseau bi dem na sax ba nag dans l'international, maanaam daal ëpp na fi nga xamante ne si rek mooy ci réew mi. Waaye daal lu ci amaat rek daañu ci ñëw ba mu gën a leer, ndaxte ñi nga xamante ne si ñoo def lu ni mel, def ñaawteef yi leen a taxoon a jukko, teg nañu leen loxo. Nee nañ affaire nag dem na ba jéggi frontière sénégalaise yi, waaye ñañ ca jàpp ñoom ñooñee, bu ñu sukkandikoo ca la ñuy wax rek daañu mën a leeral mbir yi rek ba mu daal di leer nañ nañ. Ba tey cay xibaar Sonko yi, ñoom ñooñee nag kii di Diomaye, kii di Mimi, kii di Abdourahmane Diouf lañ boole def ci ab mbuus daal di taq, ñu ngi leen di yàq nag keteme. Ñoom ñi nga xamante ne si rek ñoo daal di ànd ak kii di Ousmane Sonko, ka ca gën a fës di Cheikh Bara Ndiaye, la mu wax daal que ni daal mooy que ni nag objectif mooy créer ab parti politique au sein de Pastef. Loolee la kii nga xamante ne si rek di Diomaye bëgg. Nee na Mimi Touré nag jamono.
Jamono ji dem na seeti kii di Moustapha Diop ci wàllum nag enrobé ko à Diomaye président. Loolee de la wax, nee na nag it Diomaye désigne à la fin de ses mandats la candidature de Sonko en 2029, dixit le député Cheikh Thioro Mbacké. Loolee la Cheikh Thioro Mbacké. Fadilou Keita moom it mu ngay wax naan Mimi Touré, yow yaa joroon affaire al Xabré ak Karim Wade, kon nag yow moomee demal nga jàkkaarloog justice, am na loo tal. Ki nga xamante ne si ni nag mooy Diouf, moom moomee nag nee nañu Ousmane Sonko moo ko exigé woon, waaye daal fi mu ne nii ba tey nag kenn defu ko. Maanaam daal coow la daal nee na kuru daal ci diggante ñaar ñi ña nag ñu nga gën a féewaloo, ku ne daal dee wut fa nga xamante ne si rek yow foofee nga daal dee far. Maana nag coow li nee na kuru, waaye daal Maimouna Ndour la ñu dégg ca gémmiñam mooy que ni nag ginnaaw la nga xamante ne si moom la Cheikh Bara Ndiaye dool daal di génne ci gémmiñam, porté nañu ko plainte. Coalition Diomaye président nag ñoom ñooñee ñu ngay démentir que ni nag li nga xamante ne si moom lañ wax que ni nag Moustapha Diop dañu ko daal di woo, démentir nañu ko ba mu daal di set. Ñu ngay xaarandi rek la nga xamante ne si mooy la suite des événements. Ñu wax ca kii di Maodo Malick Mbaye, El Hadj Matar Cissé di ab imam bu nekk ca grande mosquée bu Cité Lamine, dem na daal di koy seeti ne ko nag gor nga, di nit ku diñ nga, bu fekkonte ni nag mën naa jël sa place fii tey jii dinaa ko jël sa place, nga daal di libre. Loolu la ko wax nag moom Maodo Malick Mbaye. Moom nag it ñu daal di koy woo rek ci ay mbir yu nga xamante ne si rek mbirim xaalis la, mënees nañu ko daal di wax ne ko na fi DG lu ci amaat rek ba mu gën a leer daañu ci ñëw. Lu wóor ba wóor mooy nag dëkk bi jaxasoo na, dëkk bi la ba joona ci wàllum sàcc. Ña sàccoon natt ba ñu ngi leen di wër ba léegi, mooy ña nga xamante ne si ñoo jëloon avec gu jàmbur ba, ñu nga leen di wërandi. Waaye waa ji yi nga xamante ne si moo daal di daw fële ca Tivaouane Peulh 46,5 millions ci suñu ay koppar, moom it ñu nga koy wërandi ba léegi, ba jonni yàllaay tey gisaguñu ko nag. Waaye lu am rek ba des mooy ñu nga koy wërandi, te it ñu ngay xaarandi la suite des événements. Mbokk yi, li ma firu sandi woon ci ay xibaar, di leen ñaanal kenn dalug jàmm. Mbokk yi, ziar naa leen ci lu ngeen ne, bàyyi nañ si jàmm. Mbokk internet yi, réew mi jaxasoo na, réew mi yëngu na, waaye ngalawaay nag luñ ca mënta wax ci lu rafet wala lu mën a jëmale réew mi kanam, nañ ca noppi ngalawaay. Man nag lii ma jaaxal mooy xale bu góor bii jàpp yaayam, yaayam feebar, mu dóor ko ba mu bëgg a dee, ba pare ne da koy xoj. Lu tax mu koy xoj? Xoj ko xoj ba mu sedd pour na dee. Ndax lan? Ndax yaay ji da koo tibbalub añ, mu ne añ ba daa tuuti. Lii kuy liggéey di joxe dépense du ko def. Yéen sax xam ngeen loolu, n'est-ce pas? Boo demee ab ala finti la, ab samba voy, ab va-nu-pieds bu tekkiwul dara démb ak tey, jëriñul dara ndayam. Mooy xale yu nga xamante ne si jur leen mooy yara dal moom la seede yàlla, genre xale yooyu la. Léegi nag moom la mu def mooy ñëw ci kër ga, xuma daal liggéey woon, xam naa ne sax liggéey kuy liggéey du ko def, daa taxawaal ji woon nag, wàcc ñëw fekk ñu teg añ, yaa ja compal ko caas tuut, mu ni tuuti boobu daa ndaw, jug taxaw jàpp yaa ji dóor ba mu ni waale, commencé koo xoj nag pour étouffer ko. Waaye yéen waaruwu leen, yéen ngeen ni waaruwu leen, man de waaru naa. Réew mi ngeen ni waaruwu leen sérieusement. Ah, lii de ku ko sañ a def sa ndey nag, ma xam ne nag wax fa dëgg neex yàlla nag yegg nga ndox ma de. Waaw, yow moom yegg nga ndox ma tam te baax moom gëm naa ni moom mënatoo ko def ci àdduna rek. Ko baax baax moom danga koy dégg rek, waaye mënatoo ko def wax fa dëgg neex yàlla nag. Waaye yàlla baax na. En tout cas daal ku ci jàpp ni que ni rek da ngay def li ngay def te dara du la ci fekk, ay ca ma ne ko ay ca rek nañu daal di dem. Man nee naa leen kuy liggéey du def lii. Ndaw waa ji dafa liggéeyut, waa ji moom liggéeyut. Waa ji bu doon liggéey xëy di joxe dépense, ah, di sonn, billaay wallaay, kon day yërëm ndeyam, du ko kii, du ko bàyyi benn yoon mu koy xoqatal wala mu di ko métital wala mu bëgg koo dóor. Déedéet, du ko def. Waaye nag mbokk internet yi, ñàkk a liggéey li ma leen wax rek, nga nekk ab alafinti, nekk ku ñàkk jom mooy indi yii nga xamante ne si genre doom yi nga xamante ne si leen jur leen yara dal la. Loolu kese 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 mooy indi li nga xamante ne si mooy kaa yu mel nii. Yal nañ yàlla musal ci yenn xeetu doom yu mel nii. Yal nañ yàlla suturaal ba duñ nekk doom buy dóor suñu yaay, wala doom buy yuuxu suñu yaay, wala doom buy saaga suñu yaay. Masamalaak nag ci ay affaire de añ, nga naan añ bi daa ndaw ak añ bi c'est que c'est-à-dire te fekk na yow mi sa dërëm demu ci. Doo sant yàlla yow mi. Añ ba sa dërëm demu ci, ñu tibbal la jox la ngay wan.
Nga naan non, c'est que c'est-à-dire billaay dafa am ñu xamadi, waaye dafa am ñu yaradiku, waaye te ñu mën a jeexal xol. Lii yaa nañ ci Yàlla musal. Vraiment maa ngi leen di ziar yéen ñëpp. Kevin Maysa, Cheikh Tidiane, Fatoumata Mama, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Abdourazakh Seck depuis Aden Thiès, Ousmane Seydi depuis frontière Mali Sénégal, Laxaat Diop, Laxaat Diop, Talla Diop 1, Talla Diop 2, Saliou Silla, maa ngi leen di ziar. Karim Touré depuis Paris la France, maa ngi koy ziar. Ousmane, maa ngi koy ziar moom tamit. Balla Jaxate, Khadim Bamba, maa ngi leen di ziar. Yéli Fall mu ngi ba Waalo, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ayta loolu ma siré borom ndaam, maa ngi koy ziar. Mame Marie Faye mu ngi ba Maroc, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Mamadou Ndaw depuis Xelkom, Abdoulaye Diop depuis la Mauritanie, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, macha Allah. Saloum Saloum depuis Italiano, yéen tamit maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Yéen ñëpp rek yi nga xamante ne seen bàyyi xel revue bi, di bàyyi xel actualité, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Kevin maa ngi koy ziar tamit bu baax a baax vraiment. Cheikh Tidiane ak Fatoumata, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Mame Marie Faye depuis Maroc, Aïta Lo, Ndiémé Sène, yéen ñëpp ziar naa leen. Kulim nag di nga juum, boo juumul mën nga manqué la ma taala waxoon rek, moo tax nag ñu yemale ko fay ci ñu joxante dig daje suba incha Allah rabi ci yeneen actualité. Portez-vous bien et bonne suite de programme et aussi bon samedi et bon week-end. Ba suba incha Allah.